Li nga xamante ne moom la ñuy xëyee pour démarrer notre journée, mu daal di ñëw ak ñun ci li xëti xëyee tey. Waaye nga la bul fàtte robe première dame bi. Ah, sañse na, sañse na. Oh là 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 là, ay ay ay, ah, jooy naa nag, jooy naa. Te xam nga li neex ci lim sol, de la tête aux pieds, lépp made in Sénégal.
Made in Sénégal, local.
Local, non, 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 du Nabu.
C'est local.
El Guèye moo ko ñawal.
Comme le père aussi.
Comme le.
Ma ne comme le père aussi.
Si moom il a l'habitude, c'est un habitué. Ah, Al Guèye, Al Guèye moo ko ñawal. Maa ngi def publicité sax, waa régie ngeen baal ñu.
Sac bi waay.
Waaw, sac bi, non, sac bi Nene Yaya la.
Ah. Il paraît que aussi sac bi c'est local.
C'est local, Nene Yaya. Les gens l'adoptent de plus en plus, ñuy dem. Est-ce que xam nga ni tey da ngay dugg Matidi, tu t'achètes une montre, wala nga dugg Nene Yaya nga jënd fa sac wala dàll, mais yaa ngi ci kaw. Sac yu rafet, sac de marque Nene Yaya, non mais machallah. Ah, boo gisee saagu première dame bi da ngay xam ni ah waaw, lii yàlla lii mën na tàng xol nag. Boo boolee ñàkk a fay impôt ji sañse yi yu àndandoo yi nii, sa xol day metti. Man même ma nuyu quelques internautes balaa may ñëw. Nañu fàttaliku rek di consommer local comme ni ñu koy defee ak Nabou Création. Dama ko gis rek, Nabou elle porte souvent des sacs de Néné Yaya. Saa yu ma ko gisee, sac yooyu lay yor. Donc dama gis la première dame rek, sama xel dem ci moom. Alors dee leen dem ci moom. Gisoo leen fan yi dama bàyyi ñoom ñii di sol ay kii Voilà, local, di ko promouvoir.
may local.
Voilà, nañu bàyyi xel bu baax a baax.
Alors Jacob, ñu ngi koy nuyu aussi bu baax. Ah, le Parisien, sama professeur. Mu ngi fii quoi, mu ngi séjour au Sénégal.
Ñu ngi kan nuyu bu baax.
Donc moom dañuy bàyyi xel matin bu jot. Donc ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax. Le grand Jacob, l'ami de Damel Maïssa Fall.
Ñu ngi kan nuyu bu baax a baax, di nuyu Ngoone Saliou Diop nag. Wax dëgg yàlla, namm naa la. Jóoba juba.
Namm nañ ko, wéetal.
Taneel ak jàmm, prompt rétablissement et reviens-nous vite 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 vite, on a envie de te revoir. Ah, di gisaat sa bonne humeur nga koy apporter sur ce plateau.
Wéetal nañu de.
Wax dëgg yàlla, yàlla na yàlla sàmm la, may la wér ba nga dellu si waat ci ñun. Talla Diagne, nuyu naa la. Mor Ndiaye Kébétoo ñu ma kenn, Djiby Ndiaye, bonjour. Moustapha Diouf, suñu yaay Mama Stop Bab, maa ngi lay nuyu de la déwénati bu baax. Sama TV, Hélène Animou Kouyan Manga, maa ngi lay nuyu bu baax. Camara Abdoulaye Codé, Soxna Bouchra, Moussa Ba, Serge Augustin Mendy, ah, Touba Ndiaye, merci beaucoup. Voilà, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu rek, di leen ziar bu baax a baax a baax. Continuer leen di liker aussi, ngeen di partager, comme ça ñu mën a ànd ak yéen ci seen émission Café Actu. Ñu fàttali leen Ousmane, Serigne Ousmane, Cheikh Ousmane Touré.
Ousmane Touré.
Excusez-moi, il faut ngeen door ma pour ma bàyyi ko, du dëgg. Cheikh Ousmane Touré la ñuy àndandoog ci plateau bi ak Pape Assane Seck qui va nous rejoindre d'une minute à l'autre. Moom it daal di ñuy wax tabaskeem nan la ko passé. Ñu fàttali rek ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daa dem France ca ndaje ba Gavi di organiser ak Union africaine, du dëgg?
Waaw, ma nga fa.
Voilà, ñu Voilà, waaye nag ci sàkku teefu wolof laa làkk de, sàkku teefu président Emmanuel Macron dina ko accordeel benn entretien ci sàkku teefam.
Ma nga France. Yow de, à tout moment mën nañ la accorder entretien vingt yow France 24. Man nag maa ngi gis sa woote TV5 Monde ni, ndax sa sàkkutif ji ngay insister, sàkkutif, sàkkutif, lii mel ni waajal ñu doon entraîner équipe bi, di leen expliquer naan leen booy football ak nit da ngay footballeur bu nekk dafa war a am vis-à-vis, naan leen kenn ku ci nekk sàkku type, sàkku type rek, sàkku type. Waaye yow loolu ngay nuru fu mu nekk jëratu nabu koor lii lan la? Sàkku type, chacun un type la bëgg a wax, mu naan ko sàkku type rek, sàkku type moom entraîneur.
Yaa ngi wax lu neex ci football.
Waaye kii nag mooy entraîneur u Café Actu bu am fit.
Bou Kounta, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Sàkku type, sàkku type.
Yeew na.
Lii ba jàmm la, ajaratu na bu ko, tu es sublime yow tamit, tu es très belle.
Pas plus que toi, ma belle.
Macha Allah, yaa ngi nice, nice, nice.
C'est que j'adore ta robe, cette couleur te va à merveille.
Waaw, xam nga nag man robe portefeuille dama ko bëgg te nabu te nabu te nabu Da ciy def yu doy waar yoo xamante ne ni macha Allah.
Wax dëgg yàlla, ça te va, ça te va, ça te va, j'adore. J'adore de ouf.
Te xoolal nabu, su ma neexee ma dugal sama loxo nii sama biir poos di reviwaale.
Moom xam nga tax ngay dugal sa loxo sa biir poche?
Ah.
Amee loo kenn impôt.
Waaw, man sax sama poos yi kaay. Xoolal.
Sa xol tàngul. meroo Énervé woo.
Pape Ousmane. Gis nga nit transparence dafa baax ci man. Gis sama poos yi nii, xaa ma génne beneen poos bi, xaaral nabu. Gis nga nii sama poos yi dërëm nekku ci. Man j'ai les mains propres.
Baax Loolu lu baax la waaye.
Tubaar kàll ne nii kay Tubaar kàll rek, li yàlla xam doy na rek. Yàlla na yàlla def jàmm. Ma delloo sama poos yi. Internet yi, na ngeen def baa yéen a ngi ci jàmm.
Attention, am na lu wàcc.
Boukounta nee na naa ko jox coordonnées ki ñawal première dame Algay. Ah, dinaa ut ay coordonnées am léegi nii.
Pour?
Man bëggoon naa ko sax. Dama xalaatoon waa télé bi demal ma fa.
Pour lan la? Pour?
Pour ñu dem ñu ñawal ñu. Ñoom dañ ñu fay may ay bon ñu dem fa.
Ñu bàyyi numéro bi aussi comme ñu ñuy bàyyi xel.
Ah.
Bu Boukounta waa Algay waa Boukounta xanaa tamit.
Waa saak sax waaw.
Boukounta xanaa nga dimbali ñu kon ci nen yaayam bu kenn amee benn rek ñun amul problème.
Nene Nene Yaaya.
Dëgg.
Ah, leen de xam naa ko Tubaarkàlla, tubaarkàlla.
nen yaaya ñu dem ut fa saag yu toog. Bu jërëjëf, yaa baax kay.
Moom kay.
Baal ñu àq, baal nañ la.
Ah, moo baax di. C'est que Boukounta, Pape Ousmane Boukounta, bu Yàlla dee bu dëgg dee dëgg rek te namu ko dëgg moo neex Yàlla sunu borom. Boukounta moo baax 6666 fois, ñun ñu bon. Lii la Yàlla dogal. Boukounta moom day ko yokk baax rek, ñun ñuy gën di bon.
Ñun dañu bon.
Boukounta bu ne jaar leen nii, ñu ne ko xaar ñu jaar nee, wiiri leen nii, ñu ne ko xaar ñu wiiri nee, yor ay xale yi liit rek. Boukounta nga mën a muñ, Yàlla def la nga am xolub muñ, nga yaatu te mën a yaatale. Ma ne Boukounta yaa baax 6666 fois, ñun ñu bon. Baal nu rek, baal nu, faut nous pardonner, pardonne nu ak.
Ah, il a validé. Nee na aussi Su paree dina fexe ñun ñëpp ñu dem daal di man yow Ngone ak Ndey Aram, incha Allah ñu dem daal di am ku ci nekk benn saak ne
Tubaarkàlla. Tubaarkàlla. Ma ne Boukounta baa xam ne saaku nee na lu muy jar. Tubaarkàlla, ah tubaarkàlla kay, man kay xam nga wallaahi c'est que man xam nga Pape Ousmane ku ma dig, ku ma dig Nabou Koor, ku ma dig loo xamante ne man su ma doon Boukounta day woote laajte renseignement ba pare nuyoo jàmm sant ne ko man la Boukounta, le directeur de la chaîne Sans Limite. Ah vraiment l'équipe de Café Actu laa bëggoon ñu ñëw, xam nga tànn fii saak, bëggoon a xam seen fourchette de prix à peu près ñaata la et tout ah.
Xam nga ñàkk xam nag dalay waral nga xool ñeenti nit nga ne da nga leen dig saak ñeent. Man bu ma demee bu ma xool du ma xool bu gën a yomb.
Nga tànn ñeenti nit ñi gën a bëri wax ci réew mi. Ah, première dame ngi sa ginnaaw. Ah, mi ngi nii sax sama wet.
J'adore, j'adore.
C'est
Ah, elle est bien habillée, machallah, de la tête aux pieds. Ajaratu, regarde sa robe.
Waaye
wax dëgg Yàlla lii da nga koy xool nga xam ni haute couture la. Man dama amoon j'avais l'impression de voir la reine Elisabeth muy dox ci tapis rouge bi.
Ah.
J'adore sa tenue.
Rafet na de.
J'adore, j'adore, j'adore.
Li mu sol rafet na de.
Elle est sublime, machallah.
Ba pare yiw nag, macha Allah, def ci saalam gi simplicité. La simplicité daal augmente la valeur de l'homme et de la femme. Démb rek maa ngi koy wax. Waaye kenn du président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, yaa mën a sañ sa kay. Fay biram penda waagaan dugu dugu waagaan xaalis waagaan weccit waagaan waagaan kuma sanjaan, kenn du yow, yaa mën a sañse. Lii nga sañse nii ci beige, xoolal wuy ma def soupçon de blanc fii.
Maa la wax lii.
Li ci des mu def ko beige, jëla dallu président de la République, ku la xool xam ne demoo Kolobaan jëndee fa dàll.
Loolooy tas yaakaar.
Lii du dallu fëgg jaay. Président Yàlla man kay Nabou Koor bu dund bu sotteegul lu ne xaj na ci. Parce que Pape Ousmane Cissé à tout moment Yàlla mën naa changer situation. Ka nekkoon ca prison ba soloon xaftaan wa kookoo taxaw nii def costume africain. Deux poches ici, une poche là. Def ay bouton ci kaw ba ci suuf, soupçon de blanc marron, ànd ak première dame mu def bleu, toroxal couleur bi. Hee, yaa mën a sañse kay, yaa mën a sañse, yaa mën tubaab ya nga seeti dinañu xam ne sañsekat pire la ñu dalal. Africain pire de source.
Fulaar bi.
Tubaar kàll.
Man moom man démb dara dara daf ma doon
Waaye président ku koy coiffé yéen? Hee, Pape Ousmane kii moom yéen a bokk fa ngeen di coiffé moom.
À tout moment problème day am.
Waaw, man na gis nga nag, xam nga man wuyu ma pour le moment.
Mami.
Pa Assane.
Ñii nee nañ première dame sañse na, waaye yow sa robe rafet na.
Waaye dëgg la, sama robe rafet na, waaye première dame.
Oui.
Première dame na.
Delloo ñu photo bi waay com.
Bleu bi mu sakk sol ko dugal xawma mauve la xawma rose lu nekk ci biir nii di xaw a feeñ. Ñu defal ko pli creux nii.
C'est du mauve clair, mauve clair.
Xoolal Pli creux bi nabu moo def ligne continue ba ci suuf.
Après les
Mu laal ay escarpin yu silvissé, def saaku nen yaaya bu rouge kase couleur bi ànd ak moussé mu def beige. Yéen a mën a sañ
Mati dit elle est non, elle est classe. J'adore le foulard, c'est bien fait.
C'est que ñi mën a sañ.
Ah, dama kontaan nag man nag bu gisee.
Da nga feebar ah Seck, lu lay metti? Seck, lu lay metti lan la?
Alhamdulilah, tey dugg si woon.
Ma xool garab yi, ma xool.
Sant Yàlla rek.
Indi ma xool farm mbuusu farm.
Ay waay Masta Seck maram ama kumba ma bàyyi bopp ñëwal toog.
Alaaji ma xool.
Xeetu paj yëpp yor nañ.
Ma xool garab yi.
Docteur Sow anam fu mu féete? Maa ngi seetu docteur Sow.
Lu lay metti? Lu lay metti?
Waaw.
Kii la, waaw, xam nga ñaari gaz yi, sa ñaari gaz yi.
Kon xam naa dafa bëgg ñu fast track émission bi rek, du dëgg.
Mami, sa ñaari gaz yi la yaay fat.
Moom la woon.
Ñaari gaz yi.
Moom la woon de.
Ak loo waxoon lanu mbaar.
Nabu koor wuyul.
Nabu ngay lan mbaar.
Lanti?
Sànq loo waxoon ngay xaru lan mbaar.
Xaru non, mooy xar yooyu nga xamante ne yow xar yi ngay romb biir Dakar yëpp ñoom ñoo ko jur.
Waaw. Waaw, moom lañ joxoon
Tubaar kàll de.
Banti.
Moom la doon seeñ.
Kaay ma wax la nag, moo dàq waxaale xar Sénégal, pour bu ngeen xamul son vrai jikko, c'est ça.
Pape da ci xar moom la dal.
Papa Assane day waxaale Balaa weer bi di feeñ, ba weer bi feeñ.
Maa ngi koy massawu de.
Dëgg la de, waxaale kay moo ko mën kay, waaye moom dafa mel ni bu mu waxaale baaxul ci moom de. Am na ay xar yoo xam ne borom bopp lañ na bu koor di nga leen rey, di nga leen lekk de, waaye barki Sëriñ Bamba, boo leen lekkee ba pare yow da ngay woote ji au secours. Seeti fu docteur ka mbaa du moom mooy borom bëñ bi. Yee, ah moom kii dafa dugg rek perfusion di ma xeeñ.
Ah, nee nañ daal le président yi, c'est du made in Sénégal.
Waaye yow kii li mu sol lépp made in Sénégal la.
Kaay solo fii bu Simon Kouka.
Ah.
Moom it yàgg na ci kii kaay solo fii.
Kaay solo, waaw, kaay Solo.
Kaay solo.
Simon waaye.
Waaw, Simon.
Yàgg na ci bay waar.
Simon Kouka, c'est vrai que moom il a sa marque depuis longtemps.
Exact.
Et puis il y a le jeune là, comment il s'appelle? Mouché, non? Mouché.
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 Sa frère bi.
C'est mon petit frère.
Waaw, Mouché. Moom itam il fait de très belles choses.
Maa ngi koy nuyu bu baax.
Yu rafet lay defar, macha Allah. Te xam nga léegi destination Sénégal dafa jar a jaay, lu dëgg dafa jar a jaay.
Dafa jar.
Tubaarkàlla.
Ndekete lii rek la ñu soxla woon.
Lii daal sedd na sama xol.
Ñu am ay dirigeants yoo xamante ne peut-être ñoom dañuy promouvoir le made in Sénégal pour ñu mën cee topp.
Ak dañoo gëm seen bopp.
Wax dëgg Yàlla, léegi nit ñi de plus en plus ñu ngi dox, ñu ngi koy gis. Nañu waxante dëgg nag, mami, ñun ay yeneen yére lañ daan sol.
Ah, kaay ma wax la nag.
Daaw ñabu création de.
Waaye léegi nag ndekete yow laay, ndekete yow. Ñi fi nekkoon nañuy suul ndaanaan yow ndekete. Ñu su duggee rek sol benn costume yi rek ñu kontaan, costume baax na. Waaye def seen costume africain dara dàq ko. Ma ni ay ca nañ tàmbali revue des titres bi ginnaaw Papa Assane ñëw na. Te Cheikh Ousmane Touré léegi mu ñëw. Papa Assane Seck ñëw na. Seck ndaan naan Papa Assane ñëw na. Xale bi woykat bi da jël na sa phrase bi dugal ko ci woyam bi de, xaw ma ndax fay na la am déet. Kii laay waxal ndaxte borom gëlëw ëpp. Ah, ay ca nañ tàmbali. Babacar.
Pape noo ngi jéggi.
Jom laay, aywa, bismillah, léemu naa ba pare. Président sax léemul na ma nag, du dëgg. Ay ca nañ dem, nañ dem, nañ dem, ñu xool yéene kaay bi ñuy njëkk xëy si tey. Walf Quotidien. Seck rombal, dama Seck, dama barki Sëriñ Bamba, gàddu sa mbuusu garab bi du la tere liggéey.